Daal di ñëw ci li nga xam moo di suñu sujet du jour, muy suñu sujet d'actualité. Kenn nag umpale wul ne jamono ji am na benn xibaar boo xam ne ñu ngi koy daal di dégg, ñu naan Sonko dañ koo génnee ci li nga xam moo di liste électorale yi, waaye tamit Barthélémy Dias ak Khalifa Sall génne nañ leen fële nga xam moo di Yewwi Askan Wi. Assane, noo gisee loolu?
Waaw, am na solo. Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañ leen a génne ci Yewwi Askan Wi. Waaw, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias moom, waa Yewwi Askan Wi mënuñu leen a génne ci Yewwi Askan Wi. Ndax Khalifa Sall dafa bokk ci ñu amee initiative bi. Ñu taxawal ko. Si biñ ko taxawee rek, ñoom ñëpp ñu waxuñu woon ni buñ bokkut gis-gis dañ koy tas, waxuñu woon loolu. Te ab groupe wala ab daayira wala lu mu mën a doon, ñàkk bokk gis-gis dana see bari, waaye lu mu mën di doon dañ koy waxtaane. Te yaakaar naa ni mesure barrière yu Yewwi Askan Wi, si li ma jàngat ci réew mi ni muy doxee, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias xëttaguñ ko. Ñu ngi dox li ñu war a doxee, ndax ñu ngi si politique bi, ñu ngi nangam. Kon nag bu demee ba tey jii ñu gis ni kat président Macky Sall dafa woote waxtaan. Ñu gis ni réew mi fii mu jëm ni waxtaan a koy defar, leneen defaru ko. Ñoom ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ak président Macky Sall. Barthélémy Dias sax demutoon, waaye moo nas bokk na si ñi nasoon waxtaan wi. Ñun leen comme que demoon ngeen, léegi dañ leen di génn si Yewwi Askan Wi. Yaakaar naa ne ab groupe warut a demee noonu. Ni mu waroon a demee, dañ ko waroon a tas. Dañoo waroon a wax Yewwi Askan Wi tas na, bu dee kayit ñu ne ko tareet. Bu noppee waxtaanaat, xool ñu yemal jikko. Buñ fekkee ne jàpp nañ ni ñee bokk ñoo ñoom jikko, wala buñ jàppee ne ñee ay warkat lañ, ñu daal di koy xotti, daal di taxawalaat leneen, tuddee ko neneen. Mais Yewwi Askan Wi dafa amoon lu tax ñu taxawal ko. Mooy ay élection yu dëgmaloon. Ñu ne élection yi mënuñoo gagné président Macky Sall lu fi ak ànduñu. Ñoom ci lañ àndoon. Léegi nag bi ñu àndee, ñoom gagné nañ, xam nañ ne ànd ba am na njariñ. Mais dem nañ ba sa biir, kenn ku nekk di xoole leneen. Bu ñu demee ensemble la taxoon ñu fal leen, nekkuñu ca.
Voilà.
Nekk ci ay détails yu kenn xamul.
Dëgg la.
Nit ñi taxoon ñu taxawal ko ni dañuy Yewwi Askan Wi, ñoom fi ne nii yeew nañ askan wi, yeew seen bopp. Kon nag li ñu war a def mooy ñu xotti ko, jéem a taxawalaat leneen. Te buñ koy def, ñu xool ñan lañ ci war a boole, voilà, ñan lañ ci war a boole, bañ koo yàkkamti. Loolu dana tax mu gën a jural njariñ, nit ñi mën see xam dara.
Macha Allah. Bambi, noo ko déggee?
Waaw, ni ma ko déggee, xam nga ñi bokk teen ñooy laxasoo goj.
Dëgg la.
Te nee nañ lëngoo neex na, waaye koo bàyyi tam mu ànd ak i mbagam. Te booy ànd ak nit ba ci yàgg te nawoo ko wala nawloo ko, tàqalikoo ko da ciy daal di rafet. Man rafetlu naa ko parce que ñaaw na ba pare te day gën a ñaaw.
Donc d'accord nga ji génnee leen parti bi?
Bien sûr que oui, d'accord naa ko. Barthélémy Dias moo njëkk a cenc, Barthélémy Dias moo njëkk a war. Barthélémy Dias, man bi ma ko dégloo sax ci point de presse am, déglu naa ko malgré à la limite pour mu tudd turu sax Sonko, c'est tout un problème. Sama doomu ndey la ñu may, kañ la nekk doomu ndeyam? Moom na xam ne 5 ans ñoo ko fi dese.
Mais Bambi nag doomu ndeyam la parce que.
Non, gëwuma doomu ndey bi.
Élection yeeg yëpp.
Non, gëwuma doomu ndeyam bi.
Tu te rappelles, am na benn instant bu ñuy kiyee Sonko moo ñëw kottu ko.
Man Didi, yow man foo pikiroo ma naan fay doom, bu ma la ko waxee dafa war a sincère ci man. Boo wootee naan sàngar ma mën a teg kees di tërëx, ndax ñaaw na ba pare, cenc mayen bi dafa ñaaw. Te man tamit jàpp naa initiative waa Taxawu Sénégal bi, Manko bi, sëñ Moustapha Sy, man sama xalaat bu gàtt bi ma fekkee li ma dégg, moom moo lancé woon ne nañ def Manko Sénégal, mooy initiative bi, responsable moral ca course ba lendemain gàmmu maa ngi foon ba mu koy wax ne opposition bi lenn moo leen mën a may doole, ngeen Manko jàppoo pour mën a daaneel Macky Sall, war ngeen am li ngeen bëgg. Donc certes ñoom bu ñu demee ba nga xamante ne lii xam nañ ne mënatul nekk fii rek Sénégal, règlement amatu fi, Sonko dissoudre duñ parti sans raison. Ma dégg ñu ne article 4 1981 ci lañ sukkandiku, donte man 81 juddooguma, ci lañ sukkandiku pour tas parti wala Sonko dem élection wala kenn du ko voté. Yow neel nit ki du dem élection, waaye du fi voté wala kenn du ko voté. Loolu moom ci ñun ñi lay dépendre. Ñun ñooy xool ki ñu saf ñu jox la suñu carte.
Jaajëf Baba.
Ñun ñooy xool ku ñu neex ñu voté la. Loolu moom kenn abaluñu gët ba nga war a xool fi ñu neex au genre. Barthélémy Dias moom na xam ne 5 ans moo ko dese ci mairie bi, na ci rafet. Li mu def dara ñaaw ci, li mu def Abbas ñaaw na, li muy doxalee ñaaw na. Moom ku nekk xam na ne xolam boobu noonu ku ko xotti Khalifa Sall nga ciy fekk. Khalifa Sall bu ñu ko emprisonné en 2007, maa ngi woon ci coalition boobu, ñu investir ma liste département Fatick. May nuyu au passage président El Hadj Malick Gakou mi ma investir woon.
Dëgg la.
Ñun dañoo tëj Khalifa Sall ba pare ñu def Khalifa Sall président coalition. Waa PDS bañ ne lu tax Khalifa Sall di leen jiite, prisonnier du leen jiite. Ñu bañ frustré wu dem ak seen parti. Ñun ñu àndandoo ak Idrissa Seck, warkat bu mag bi, ñun ñëpp ñu ànd dem ak suñu parti. Nañu arrêté.
Idrissa Seck mooy ayca oustaz.
Waaw Bambi, bul wax Idrissa Seck warkat bu mag, macha Allah. Loolu moom maa ngi la koy ñaan Bambi, bu ko wax. Yow porteur de voix nga, macha Allah, te àdduna yëpp a ngi lay déglu. Mën naa am ñoo xam ni ci réew mi sax say soppe lañ. Waaw, su fekkente ni Moodu Sama déggin laay waxee nag ak sama gis-gis en tant que citoyen. Sonko dëgg-dëgg dañ ko doon bàyyi mu bokk ci élection yi. Dëgg-dëgg laa wax, sama gis-gis la nag. Dañ ko doon bàyyi rek mu bokk ci élection yi. Yàlla rek moom moo xam kan mooy falu. Problème yi am na, coow li bari na, mais stabilité réew mi suñu ko bëggee, képp koo xam ne day dagaan baatu askan wi, soxla bëgg a doon président, ngay citoyen, li jekkoon te rafet mooy ñu bàyyi Sonko mu bokk, participer, def li mu bëgg a def, suy gañe gañe, su dul gañe ñu xam ni gañewul. Mais ni mu demee ci côté am day, man sama côté la, sama gis-gis laay wax, su doon sama soxla du ñuy demee. Beneen bi tam, réew mi bu ñu bëggee Sénégal taxaw ci stabilité dal, réew mi ànd ak dal, nit ñi juboo, déggoo am, nañuy bàyyi nit ñi ak seen liberté. Nit kenn du ko tënk, doomu aadama kenn du ko yeew, jullit kenn du ko saam, gor kenn du ko toroxal ba mu ni tot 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 ba amatul fenn fu mu waxee, ba amatul fu mu yëngatoo. Doomu aadama kenn du ko toroxal, soxna Didi. Nit cër bi suñu borom def ci moom, bu àdduna yëpp dajaloo woon ni Moodu du doon président de la République du Sénégal, Yàlla ni par force, par la force Moodu da koy doon. Yàlla nee na kenn mënu ci dara, bàyyi san.
Dëgg la.
Kon sama gis-gis ci côté Sonko, loolu laa ci wax. Bu doon sama sago de, ñi nga xam ni Yàlla may na leen ñuy wax ci waxu suuf ba réew mi am jàmm, ñu tuddee leen ay kilifa diine, bu doon sama sago ñu ñaan ñu def la tout ñu bàyyi Sonko mu bokk. Man sama xalaat la ci côté boobu.
Macha Allah.
Beneen bi nag, su fekkente ni côté ki nga xamante ni mooy Barthélemy ak Khalifa Sall, ay nit booy ànd ak ñoom, damay wax nag dans le cadre général, su fekkente ni da ngay ànd ak ñoom, da ngay bokkandoo ak ñoom benn objectif bam bi, da ngay bokkandoo ak ñoom.
Khalifa Sall ak Barthélémy.
Non, yéen ñi ànd, ñun ñi di ànd, ñun ñi bu dee dañu ànd.
Ànd nañ mais bokkuñu gis-gis.
Non déet, mënuñoo wax ni dañuy Yewwi Askan Wi. Ñun juróom ñi toog.
Waaw.
Ñun ñu ni li ñuy def mooy dañuy Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Ñu ànd déggoo ci ay principe. Man Souleymane Diaw ma rocceeku man di dekk samay dil, bëgg a dellusiwaat, bëgg a Yewwi Askan Wi, loolu mënut a nekk. Yéen bu ngeen amee fulla laa wax de, yéen.
Dëgg la.
Ngeen bàyyi ma ci biir, dinaa yàq parti bi man. Dinaa yàq mbooloo mi, dinaa indi problème. Dëgg kenn du ko raay, bàyyi Assane.
Dëgg la.
Sama gis-gis laa ni loolu ay jullit duñ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tabaaxadu, bàyyi leen di bañante. Bañante bàyyi leen di ko def, di woote ni da ngeen a bëggante, fekk da ngeen a bañante. Wala taqaatawu, bàyyi leen di daggante. Wa kunu ibadallahi ixwanan, nekk leen ay frère, bëggante leen, soppante leen te Yàlla tax soxna.
Macha Allah, kàddu yu rafet na. Ca Modou, naka nga gisee li nga xam ne mooy suñu sujet d'actualité?
Waaw Didi, da nga posé ñaari problème yoo xam ne mooy les problèmes du moment, muy diggante Taxawu ak Yewwi ak diggante Sonko bi ñu wax ne dañ ko radier ci liste électorale. Damay njëkkee ci Taxawu ak Yewwi. Bi ma seetaanee Barthélemy, dama gis ne Taxawu du ñu am problème. Waaw, da nga koy gis ci ay waxam, ndaxte Taxawu dafa jouer teg carte politique, am beneen carte politique bu Yewwi teg boo xam ne xaaru ko woon. Ndax dama lay fàttali ne Taxawu tey bu ñu xeexee ba Khalifa nekk candidat, ban électorat la war a am? Fële mouvance présidentielle la, mënu fa jël kenn li ma jàpp. Kon Khalifa électorat am ci opposition bi la ko mën a jëlee, te locomotive bi nga xam ne moo ëpp doole pour moom mu dem Yewwi Askan Wi la. Léegi nag xam nga ñoom dañuy jouer, te politique da ngay jouer te bul xam ki nga jàkkaarloo ban carte lay teg. Barthélemy dafa qualifier Yewwi de trois partis. Mu ne les uns, les uns mooy ñi nga xam ne ñoo taxaw waxtaane ko ñëpp doole. Muy Taxawu, PUR ak Pastef. Mu ne les autres, les autres ñuy jàpp mooy ñoom Aïda Mbodj, Déthié Fall, ñi nga xam ne dañoo ñëw après. Mu ne les et cetera, les et cetera moom xam naa mooy ñi nga xam ne jàpp na ne tekkiwuñu dara. Mooy xëy na mooy ñoom Ahmed Aïdara, ñoom Maïmouna Bousso, ainsi de suite. Noonu la defee, mu ne ñetti partis yooyu ñu nekk. Wante li ma jàpp, bu nekkee Yewwi association politique la boo xam ne bu ñu reconnaître la, ki fa ñëw tey ak ki ko sanc ñooy tolloo kàddu ci biir mbooloo mi.
Dëgg la.
Maanaam kon le fait que Ousmane Sonko nekk prison, Khalifa Sall nekk bitim réew, Serigne Moustapha Sy bi nga xam ne nee na mi ngi rencontré, daf ko bëgg a rencontré, te kooku andi Cheikh Youm teg ko ci wetam, ci kanamam, yaakaar naa dafa war a jaar ki nga xam ne moom lañ la batale. Ndax tey jii Didi, su nekkee da nga ma bëgg a gis, ma ne la waxal ak imam Looy defati ci man, waxal ak imam. Ndax man wóolu naa imam ba teg ko sama diggante. Kon Barthélemy dafa waroon wóolu Cheikh Youm. Léegi nag ñooñu bu ñu dajaloowee ne dàq nañ leen, dafay war. Maanaam maa fi njëkk taxu la nekk waaja. Dafa am suñu waykatu ñaseen dañuy naan maa fi jiitu taxu la kii, ndax aadama fi jiitu yonent Sidi Barham.
Mënuñu leen a dàq.
Xam nga li ma la wax mooy Yewwi dafa poser ay acte politique. Maanaam ñoom dañu doon ànd, ñu ne dañuy dem municipal, dem législatif, présidentiel, ku nekk doon candidat. Bi ñu def municipal, jël ay commune, def législatif, am score bu doy waar boo xam ne 54 xaw ma 56 député nga am ko ci assemblée. Du neen. Dañuy ñëw présidentiel, ñu ne ku nekk na demal boppam. Waaye si biir ku nekk na demal boppam boobu noonu, dañu waxoon ne ñëppay bokk. Ñoom loolu lañu mës a wax, ñëppay bokk. Léegi dama bëggoon laaj waa Taxawu, ban acte la ñuy posé pour Sonko bokk?
Ñu ngi ci.
Déedéet, Sonko ñu ngi koy gën a néewal doole. Loolu naa ñëw ci deuxième ba kii bi, parti bi. Lan, ban acte la ñuy posé pour Sonko bokk? Te gis nañ fi fii ci ay faits politiques yoo xam ne Sonko dàqe nañ leen bañ daw tëju benn kër Médina, te Barthélemy la ñu waroon déglu cassation. Xam nga sénégalais yi, kon moo tax ma jàpp ne Taxawu loolu mooy seen problème. Ban image la sénégalais yi am ci ñoom? Loolu mooy seen problème. Mais acte bi Yewwi posé ay instance la, dàq nañ leen, xëy na am nañ ay recours yu ñu mën a def pour ñu déglu leen, intégré waat leen. Mais problème mu Taxaw mooy bu ñu génnee Yewwi, ban appareil politique la ñu yor? Muy benn. Beneen bi ma def ci lu gaaw mooy ci radiation Sonko. Xam nga état bi, pour man dañoo yàqamti, ndax jàpp benn nit ci benn weer, nga jàpp ci nit, tas partem, génne ko ci liste électorale te amul benn décision judiciaire bu ko motiver, alors c'est un problème. Léegi nag man dama tiit ci réew mi. Xam nga dama tiit ci réew mi? Dañu am ay rakk ak ay jarbaat ak ay doom, mën naa wax ñuy jàng droit. Ñu jël droit di ko def noo xam ne ci réew mi ëllëg njeexital bi lan la. Xam nga nit ki boo ko attee par contumace, ñu ne mooy koo xam ne da nga koy attee te xamuloo fu mu nekk. Loolu la ñuy wax. Xam nga yoon dafa am délai de prescription boo xam ne maanaam, waaw, maanaam dossier boo gis dafa am durée bu ñu ko may, maanaam waaw, durée boobu bu ko passé, dossier boobu kenn mëntu koo attee. Loolu moo tax ñu war a atte nit ñi par contumace bu nekkee nit ki gisuñu ko.
D'accord.
Déjà atte bi mën nañu ko mettre en cause, ndax Sonko bi ñu koy atte xam nañ fu mu nekk, mi ngi Ziguinchor. Bon, loolu yëpp dañ ciy jàll. Ñu atte ko par contumace. Léegi ñu ne juge bi ko atte bu délivrer décision bi, dañ koy publier ci journal officiel, saisir ñaari journal privé yoo xam ne dañ fay def annonce pour ki ñu atte mu yëg ne atte nañ ko ba noppi. Dem taf ko buntu këram. Bu ñu defee loolu ba pare, kooku ñu ne may nañ ko 10 fan pour mu ñëw constitué wu prisonnier. Wala ñu jàpp ko. Léegi yoon dafa ne nag ñaar yi bu ci amut am, atte bi niil na. Bu constitué wu, atte bi niil na. Bu ñu ko jàppee, atte bi niil na. Léegi yow nan ngay mën a jàppee nit? Maanaam Sonko bu ñu ko jàppoon ci ramasse. Waxuma la ay vol de téléphone yi ñuy wax noonu de, ramasse. Maanaam ñuy ramasse ci mbedd bi rek jàpp ko, identifier ne kii mooy Ousmane Sonko. Atte bi niil na. Waaw, atte bi niil na. Léegi kon nag comme loolu ñu ngi ci procédure boobu, mënoo cee tëb tëb génnee ko ne bokkatu ci liste yi. Léegi nag Ma daaneel foofu.
Assane, may ko rek.
Avocat Sonko yi am nañ ay recours, dinañ saisir juge bi. Bu juge bi valider radiation bi, ñu saisir Cour suprême.
D'accord.
Voilà, kon te bi ak fii ak boobu noonu daanaka présidentielle bi dina jot. Kon nag pour man yii nii ay mbir yu ñuy teg la yoo xam ne bu nekk dañuy respecté droit rek. Wax dëgg fa Yàlla, waruñ ko seetaan sax muy jàll.
Dëgg la.
Barthélémy Dias daf ne nit ki mënuñ laa luyee ci kër gi ba pare nga bëgg a génne borom kër gi. Man ma lay laaj, Barthélémy, kan mooy borom kër gi?
Moom ñoom waa Taxawu Ndakaaru.
Sama question.
Waa Taxawu ñooy borom kër gi.
Question pertinente.
Demal.
J'espère que dina la tontu baab bi.